Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ñaan sama kàddu gi fekk leen ci jàmm. Nuyoo boobu nag ñu ngi ci jiital sunu waajur di xalif généralu Thiénaba ak li ci aju, di bàyyi Sëriñ Abdourahim Seck, di ko ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér gi yaram. Li mu yéene ci dëkku maamam bi, yàlla na Yàlla def mu mën koo jëmmal. Yàlla mën na ko ci, yàlla na ko Yàlla def. Di ci toftal imam ratib bu Thiénaba, muy Sëriñ Cheikh Amadou Seck, imam ratib, ak mboolem aima yi nga xam ni ñoo seq liggéey bi. Ku ñu jiite julli, yàlla na Yàlla nongul la. Ku ñu jullee, yàlla na texe, waaye sëy buñ fas bu ne, yàlla na ci Yàlla def barke. Di nuyu chef de village Serigne Alassane Niane Seck ak mboolem chef de quartier yi, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla woyofal yan bi. Di nuyu mboolem autorité administrative yi, jiital ci monsieur le sous-préfet ak adjoint ak monsieur le maire de la commune de Thiénaba, El Hadj Talla Diagne. Waaye di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan. Ñëw fii nag ci jataay bi, di nuyu directeur daara ji, xam ni ñu ngi fii ci daaray tafsir Maam Ndiaga Diop, fekk fi sunu mbokk di sunu dëkkandoo ca dëkkin wu rafet lool, séddante cër gi rafet lool, ànd bi rafet lool, muy oustaz Ibrahima Sarr Diop, di ko xamante ni bi jàng jotee ay waajuram yóbbu nañ ko mu jàngi. Bokk na fi mu jàngee ci réew mi, waaye tamit bokk na ci fi mu jàngee Maroc. Ñëw fii nag samp daara. Xam naa sax du ñu mën a jóge ci moom ci suñ xel demul ci waajuram bu góor, muy bàyyi Alaaji Sëriñ Diop. Xam ne man sama classe gi daanaka rek dañoo xàmmee gis ko mu nekk imam fii ci jumaay Thiénaba. Waaye Yàlla mayoon ko nag, macha Allah, sawtu ci alquran, amoon alquran ju neex, maam Fatiha. Xam naa sax waa Thiénaba TV du ñàkk bis ñëw, sama nijaay Njàmme ak ñoom sëñ Alpha Ibrahim ak ñoom sëñ Talla Sarr en tant que technicien, ñu daal ñu génneel nag njàngum imam ratib alaaji sunu waajur Alaaji Sëriñ Diop, macha Allah, di sunu maam. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla defal ko mu dëkk àjjanay firdawsi mi nga xam ne arash rahman moo ko mbaar, moom ak ñam fa fekk ñëpp. Ñi ngi fi ci daara ji nga xam ni doomam moo ko ubbi, dippee ko maamam, muy tafsir Maam Njaga Diop, di koo xamante ni bii ku xam Thiénaba rek day xam ni ñii góor gu mag muy sunu maam, maam Momar Talla Seck, joxoon laajtu xam-xam wi, moom ci la bokkoon, macha Allah. Waaye def ko nag ci liggéey bu am solo, moom it ak ñi ko seqaloon ñëpp ci mag ñi. Ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala dëkk leen aljanay firdawsi. Xam na bala ñoo sori, dañuy bàyyi rek Oustaz Ibrahim, macha Allah, mu nuyu mbokk yi. Bu ko defee, incha Allah, ñu jëm ak yéen ci liggéey bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا رب، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وعليكم السلام Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xaaj Mamor Mbeng, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la dalal jàmm fii ci daaray Tafsir Njaga Jóob, di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban bika.
Ah, jërëjëf Oustaz Ibrahim ci nuyo bu matale boobu, macha Allah. Waaye bu tënk bi, xam ni lim ci bëgg a dëxëñ yëpp en tant que jàngalekat def na ko ci. Yàlla na Yàlla fay ko yiw. Yaakaar naa Oustaz, bala ñoo jógee foofu ci nuyo boobu, sunu mbokk di sama turando di sëñ Mamor Seck mu bàyyi Talla Xaar, di moom it ku am ay taxawaay ci dëkk bi, moo xam ci côté mairie bi la, moo xam sax nañ ci côté fi ko Yàlla boole, muy ci famille Cekkeen, di kilifa ci dëkk bi. Jàpp naa ni moom sax mooy parent d'élève daara ji. Waaw, am ci fierté lool nag. Yenn saa yi maa ngi la koy wax keroog, yéen ngi ma romb, sama xol seddu guyu, ndax gis naa ci oto bi bi ngeen di nuyoo, maa ngi la gis ci biir, gis ko ci biir, ma xam ne ah, doomu Baye Alaaji Sëriñ Diop day ak doomu Sëriñ Talla Xaar, bu nu àndee, ñooñu aw yiw rek la ñuy doxi. Kon yàlla na Yàlla defal leen tawfiq, defal leen taysiir. Mais oustaz, ñu gis ni fii ci koñ bi tey, bu neexee ni ñi ay ñetti daara ngi fi, yaa ngi fi, ñun ñi ngi fi, oustaz Chérif Konaté mi ngi fi, ci diggante bu ndaw bi laa wax. Waaye dañoo gis ni yow yaay doyen daara koñ bii, ndax bi ngay samp daara fii booba ñun ñii ñëpp kenn xalaat ci woon a samp daara. Ngël yàgg lalu nag, yàgg lalu, génnoo benn yoon def conférence, mooy yaa ngi doon am loo doon togg ci biir. Daaw nga ni ah, man de togg gi jàpp naa ñor na, naa génn. Bi nga demee bay génn, am lu jamono indi, di ndogalu Yàlla, di mbas mi. Oustaz, bëggoon nañ nga dugal ñu ci maanaam foofu dafa mel ni mbas mi jaar na fi daal.
Maa ngi leen nuyu beneen yoon, di nuyu Alxaaj Mamor. Wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee, tabaarakallahu, suñu mag jooju, suñu soppe sëriñ Mamor Seck, dafa mel ni su ma bëggee nuyu parents d'élèves rek, ci loxoom laa koy teg, mu jaarale nuyoo bi yépp ci mboolem parents d'élèves yi daara ji, di ko ñaanal comme ni ñuy ñaanale suñu bopp, Yàlla dolli ko taxawu, dolli ko suturaal, dolli ko jàppale ak mboolem parents yi nga xam ne ñoo seq daara ji. Ginnaaw bu ma nuyoo sëriñ Mamor, maa ngi nuyu alxalifa al am di suñu baay Cheikh Abdourahim Seck, di ko ñaanal jàmm Yàlla ak suturaam ba nal yi mu am ci liggéeyal diine ji, Yàlla mottali ko. Waaye su ma ko nuyoo moom itam, nuyu naa tabaarakallahu ñu aju ci Canaba gi yépp, mooy njaboot gi yépp. Ginnaaw loolu, sëriñ Mamor, ci laaj bi nga xam ni moom nga ñu laaj, mooy daara ji ñëw gu mu ñëw ci koñ bi, tabaarakallahu, fekk leen fi, ndax itam da leen a fekk rek ngeen nekk ca liggéey ba, ñu ànd ca ak yéen. Su ma juumul, jamono yi may doog a ubbi, tabaarakallahu, ñëw nga ba ca daara ja, conseiller ma, ñaanal ma dem. Te boobu xawma woon ni bis dina jot ba maag yow ñu bokk benn làng ci làngu diine. Kon alhamdulilah, ñaan Yàlla suñu borom ni daara yi nekkee ñett ci koñ bi, Yàlla na Yàlla tollanti ko adaafan mudaafa bi jaahi nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, laaj bi nga laaj nag muy ci wàllu daara ji ak li ñu yëkkati woon daaw ci waxtu wi, ku ne xam na ni ñi ngi woon ci programme bu rëy, tabaarakallahu, daan doon ci dox ci biir, doon ci dox ci biti. Waaye kullama faala al jalilu fa huwa jamilu, lépp loo xam ni moom la suñu borom def rek moo rafet. Moo tax bi nga xamante ni nii pandémie bi ñëw na, lépp loo xam ni président de la république wax na ko ni ah, bëggatuma benn ndaje, bëggatuma benn dajaloo. Kon ñun ci lañu waxtaanee ak bureau bi, ñu ni ah, lépp lu ñu jàppoon nag ci wàllu conférence bi, donte ni benn weer moo ci desoon, li gënoon a yéeme, benn weer rek moo ci sësoon, ñu jël lépp teg ci suuf. Waaye nag dañ ko ànd ak mbégte, ànd ko xam ni suñu borom lépp lu mu dogal si ñun rek, loolu mooy li nga xam ni moom mooy li gën. Waaye nag alhamdulilahi, ba ren ji la ñu jàppoon daaw, mën naa ni dekkalaat nañ ko ren, dekkalaat nañ ko ren. Te xam nga ni sax jàpp nañ date bi le 11 juillet incha allahu, muy bu Tabaski desee 10 fan incha allah, mooy la ñu jàppoon daaw, yéene woon ko, incha allahu ren gii nañ ko mottali. Ñaan Yàlla suñu borom Yàlla mottali ñu, ngeen ñaanal ñu ci tam ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn jeeg alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Ibrahima Sarr Diop, macha Allah, ci wax ju matale ju am solo jooju. Gis nga ko, moom dafa jël benn système, mooy yàgg na fii ci koñ bi. Wax dëgg Yàlla, ñun yàgg nañoo ne suñu kër heure guddi ngeen ñuy bégal ci Alquran. Xam ni daara dafa baaxoo njàngum njël, njàngum 3 heures du matin, 4 heures du matin, waxtu yooyu yàgg nañoo nekk fee ci kër Baay Dame Mbengue, alxuraanu xale yi di ñu fekk ci kër ga. Kon nag loolu ñu ngi ñaan rek Yàlla xool ci loolu, jël lépp rek def ko mu nekk loo xamante ne bii di yëkkati daara ji ba ñëpp gis ko, mais mu aar ko ba dara du ko mën a lor. Bu ko defee ay borom xam-xam yu bari génne fii di tasaare xam-xam. Yaakaar naa ni moom Oustaz Ibrahima Diop yor na daara moom, loolu moom du lu kenn di laajte, ndax waajuram wu góor imam la woon, jàngalekat la woon. Ndeysaan Baye Ibra Fatou Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa daan wax ni ma Baye Alaaj Sëriñ Diop moo ma dénkoon juma, naay julee ca jàkka ja. Moo tax daan ñëw bay daanu ci yoon wi, waaye dina sax yemu ci. Am na benn bis mu fekk leen ci grand place bi, nee na indi fa téere Laxdari yu di leen jàngal. Kon moom ku mënoon a orienté ak njaboot la, waaye loolu aussi fortaatuwu ko, ndax du ko jëlee ci waajuram muy tafsir Maam Ndiaga Diop mi nga xam ni moom nga dippee daara ji. Waaye tamit di wax tamit beneen facette ci yow, mooy dëgg la, fii sëriñ daara nga fi, waaye kat nag Yàlla xëccal na la jàkk ba fii ci koñ bi, di suuf soo xam ne nii macha Allah, daanaka ci seen moomeel la nekk. Ngeen def jàkk, nga nekk imam ratib bi. Waaye tamit li ma gën a neex mooy tàggat nga sa xale yi, jàngal nga leen noddu. Yenn saa yi may julli ji, ma dégg xale bu déclenché, ma ne ah, kii de jàngal nañ ko noddu. Loolu aussi du lu am solo, macha Allah. Kon yàlla na Yàlla def barke ci daara ji. Bu ko defee nag mu génneel ñu ñeenti jàmbaar, ndongo la ñuy wax Mouhamad Bachir Seck. Kii di war a njëkk a jàng nag sëtu xalifa bi la, ndax doomu sëñ Ibrahima Seck la, mi nga xam mooy taawu sunu waajur di xalif général Thiénaba ak li ci aju, bàyyi sëñ Abdourahim Seck. Kon sëñ Mouhamad Bachir moom mooy njëkk a ubbi jataay bi ci njàngum Alquran. Buñ ci paree ñu dem ci ndongo la ñuy wax Papa Ibnu Fall, di doomu sëriñ Ousmane Fall ak soxna Maram Dieng, soxna Aram Diop, soxna Aram Diop, waaw. Ñetteel bi war a nekk ndongo la ñuy wax Modou Sourang, waaye nañ jógee ba Fass Touré. Loolu tamit du lu symbolique, ndax ku ne xam na ni Fass Touré daaraa nga fa, daaray cosaan la, waaye bu mënee jéggi kilomètres yooyu yëpp rek ñëw ba Thiénaba Seck joxe ko fi. Kon fii dëgg la, kóllëre indi na ko fi, waaye gis na fi tamit lu ko doy, macha Allah. Kon loolu lu am solo la. Kon ndongo loolu moo ñu war a jàngal di Modou Sourang, di doomu ku ñu wax Serigne Mawlud Sourang ak soxna Fatou Ndaw. Ñeenteelu ndongo bi ci jotaay bi di ku ñu wax Aline Diop. Léegi rek imam mi ngi naan moom mooy doyen xale yi, mooy magum xale yi. Dafa ñi ñëw nii pour di jàng, moom mooy ki leen di magal. War a mujj a jàng, di doomu Serigne Alpha Mahmoud Diop. Kii moom sa mag la. Waaw, sëñ Alpha Diop moom sa mag la, yéen a bokk yoon waajur, macha Allah, di sunu xarit aussi. Ah, moom fa la, fii la mokkale Alquran, macha Allah. Kon gis ngeen loolu sax moo ci spécial, moo ci daara ji la mokkale Alquran. Kon loolu sax dañuy profité di wax ni kon le 11 juillet 2021, incha Allah, bu kenn nangu tari sëñ Alpha, sëñ kii Aline Diop raw la ak xale yi nga xam ne dañ koy gunge ak ñi nga xam ni daara ji nag du leen wax ay secret. Xam naa bu ngeen bàyyi ba ci bis ba ci ngeen di xam ana daara ji lan la waaj, ñen ñoo mokkal, ñen ñoo wàcc, ñen ñoo ne ci yoon wi ak naka lañ koy defee, njàng ma tajwid baak animation yi. Loolu moom bu nangu kenn mu rëcc la, ndax nag day suñ génn gu njëkk. Xam naa fii laay toog di la wax ne jëleen engagement total ci ñëw ànd ak yow ci bis bi à 100 %, incha Allah, wala ropp 100 %. Kon dañuy bàyyi sunu ndongo lu njëkk li di sëtu xalifa bi muy Mouhamad Bachir Seck, doomu Sëriñ Ibrahima Seck ak soxna Ndey Dieng, soxna Ndey Fatou Dieng, soxna Ndey Fatou Dieng. Kon tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل. أليس الله بعزيز ذي انتقام. صدق الله العظيم.
Ah, macha Allah, macha Allah, barakallahu fiika wa jazakallahu xayran. Di sunu ndongo loolu xam moo njëkk a jàng ci jataay bi, di sëtu xalifa général Baye sëñ Abdourahim Seck, mais doomu sëñ Ibrahima Seck, macha Allah, jàngal ñu alquran yu neex jooju, xam ci sotu Zumar la nekkoon, macha Allah. Yàlla na Yàlla def ko magum lislaam, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu dem ci ñaareelu ndongo bi ci jataay bi, muy ndongo lu ñuy wax Papa Ibnu Fall, di doomu Sëriñ Ousmane Fall ak Soxna Aram Diop, mu jàngal ñu li ko jàppale ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فنبذناه بالعراء وهو سقيم. فأنبتنا عليه شجرة من يقطين. فأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون. فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون. أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون. ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين. ما لكم كيف تحكمون. أفلا تذكرون. أم لكم سلطان مبين. فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا. ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون. إلا عباد الله المخلصين. فإنكم وما تعبدون. صدق الله العظيم.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, macha Allah. Sunu ndongo loolu moom boo ko xoolee sax mu toog, da ngay xam ne kii xale la, ndax it koo xam boo toogee ci fauteuil wala chaise, tànki du laal ci suuf ndax xale. Mais gis nga rek njàngum Pastef mi mu jàng, macha Allah, xoolu ko fenn, da koo tari di lu am solo ci noonu la xale def fii, macha Allah. Yàlla na Yàlla def leen ñu nekk ay magu lislaam. Kon muy moom, muy Mouhamed Bachir Seck, ñoom ñaar ñëpp ay xale yu ndaw lan, waaye jàng nañ lu am solo. Moom suratu Saafaat la duggoon, muy Papa Ibnu Fall moomu. Ñu jëm nag ci ndongo la ñuy wax Modou Sourang, moom moo jógee fële ca Fass Touré, macha Allah, di doomu Serigne Mawlud Sourang ak Soxna Fatou Ndaw, mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا تنفروا عذابا أليما، عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله، فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين، ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. صدق الله العظيم.
Ah, jërëjëf, jërëjëf, barakallahu fiika wa jazakallahu xayran. Di Modou Sourang, macha Allah, jóge fële ca Fass Touré, waaye jàng fi alxuraan ju neex. Xale yi seen alxuraan neex na, set na. Yàlla na Yàlla defal leen ñu nekk ay magum lislaam. Boo leen dégg ñuy jàng rek, di nga xam ni ñii kat ki leen di jàngal sonn na lool ci njàng mi. Yàlla na Yàlla def leen ñoom ñëpp ñu nekk ay borom yi xam-xam yu tasaare xam-xam. Bu ko defee nag, ñu dem ci ndongo li nga xam ni moo ñu war a mujj a jàngal ci jataay bi, di ko ñu wax Alioune Diop, di doomu Serigne Alpha Mahmoud Diop ak soxna Abibatu Guèye. Xam ni moom ci daara ji fi la dale, fi la mokkale. Maam daara ji fi la mokkale, fi la mokkale. Kon mi ngi noonu. Loolu aussi bokk ci résultat daara ji, di benn résultat rek ci résultat yi bu leen di génneel. Mais bu demee nag ba le 11 juillet 2021, bu ngeen ñëwee di ngeen gis daara ji yàgg gi nga xam ne ko yàgg lëlu ci biir, yàgg ko tëju, ana lan la doon togg. Loolu moom ku ñëw rek incha Allah di nga ko gis. Kon ñu bàyyi ko mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله، لمقت الله إذ مقت لمقت الله أكبر، لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. والذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. صدق الله العظيم.
Macha Allah, barakallahu fiika wa jazakallahu xayran. Sunu ndongo lool di Alioune Diop, xam ni moom mooy moo mujj jàng ci jotaay bi, di doomu Serigne Alpha Mahmoud Diop ak soxna Abibatu Guèye, soxna Abibatu Faye. Ah waaw, soxna Abibatu Faye, waaw. Xam naa soxna Abibatu moom dañ ne waaw, moom sëñ Mbengue moom lu ko jàpp ni ca fekk na kër googu moom kër yi ma miin ci la bokk. Waaw, soxna Abibatu Faye, macha Allah, ñu ngi ko jox wàccuwaayam. Di lu am solo, moom moo jàngal suratul Ghafir. Kon nag yàlla na Yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar yépp ci it nanguñ suñuy koor. Yaakaar naa ni xale yi ku leen déglu di nga xam ni ki leen di jàngal sonn na ci ñoom. Mais man aussi en tant que dëkkandoo daara ji, li ma ci mën a seede mooy xam naa kiy jàngal xale yi ku wàcce boppam la ba tolloo xale yi, mais aussi ku jaxasoo ak xale yi la, mais ku teew ci xale yi la aussi. Maanaam ku jaxasoo ak ñoom la, ku teew ci ñoom la, parce que da ngay gis yenn saa yi mu génn ak ñoom ci daara ji, wute ñoom jàkka ja. Ca loolu benn ànd gënu koo rafet, ànd ak say ndongo génn ci jàkka, génn ci daara, jëm ci jàkka, génn ci jàkka, ñëwaat ci daara. Ca yenn saa yi sax nag moroom fa ndongo ya ñu ni ma dafa am ñoo xam ni yenn saa yi bu ñu jullee ba pare dañ fi toog di nafar. Loolu aussi lu am solo ci volet jàkka. Oustaz, yaakaar naa ni agsi na nag fi ñuy yëkkate suñu jotaay. Mu mel ni daara, ku ni daara ni création d'emploi. Mooy daara kat dëgg la moom, société bi nekku fi rek di joxe bind, mais dafa mel ni daara day joxe am xëy. Oustaz, loolu bëggoon ay yaatal ci wàllu googu ak yow loolu nemmee ko ci daara Thiénaba yi tey, boo doon jéem a takk seen lim bi nga xam ne wutal na leen am xëy, looñ ci mën a teg ak san solo sa daara am ci côté emploi, oustaz?
Alhamdulillah, mara thaniya, ñu ginnaaw ba ñu santaate Yàlla suñu boroom ci may gim ñu may ñu diglu ay jàng yu am solo mu jóge ci seen xol, ñoom xale yi tàbbi suñu xol yi. Yàlla na Yàlla def alquran jooju nekk shafian lana wa li jamii ummati sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, sëriñ Mamor, tabaarakallahu, ni nga ko waxee rek, daara damay wax ni facteur de développement la. Bu nee dañoo ubbi ay entreprise pour ndawi réew mi liggéey ci ngir am lu ñu mën a suturloo, dimbali seeni waajur, te ña ko ubbi dañ leen di appuyer ngir ñu mën a am luñ mën a doxale seen entreprise. Man dama ni daara moom ka ko ubbi moo ubbi entreprise boppam te kenn fekk ko ca ku dul jalla waxala. Léegi man su ma defee xayma fii ci daara Thiénaba yi, ñaare ci groupe bi ñu bokk muy jamiya bi, boo xoolee tolloog 37 daara mi ngi fa inscrire, te da lay leer na 37 daara yooyu, daara bu nekk am na ginnaaw sëriñ daara ba am na ñu mu jël pour ñu koy jàngaleel, am na jigéen ñu mu jël ngir ñu koy toggal, am na murabbi wala murabbiya bu nekk ca daara ja di toppatoo xale yi. Maanaam xayma ko rek ci daara bu ne trois personnes yoo xam ne ñu ngi fay liggéey ci li gën a tuut nag ci li ma wax. Léegi nga xool 37 yooyu, chaque fin du mois nga yëkkati sutur lu teg ko ci seen loxo, maanaam lu tolloog 111 personnes yoo xam ne ci gàttal daaray Thiénaba yi, wala dama koo xayma rek ci li gën a néew, mais 111 personnes déjà bi ma defee calcul bi rek dama xaw a am àll, ndax dama gis 137 fois 3 111 muy kaaf yi, nga xam ne mbiri alquran lépp lépp tabaarakallahu baatin la. Kon tabaarakallahu mi ngi noonu. Su ko defee boo jëlee daara Thiénaba yépp, 111 personnes yoo xam ni ñu ngi leen di jël di leen fay, di leen toppatoo, tabaarakallahu, loolu facteur de développement la. Te sëriñu daara ba kenn fekku ko ca dimbali ko lu dul ay effort boppam ak yenn nat ci ay soppeem ngir liggéey Yàlla gën a mën a dox. Kon daal tabaarakallahu, damaa nekkoon benn daara Dakar jamono yi may doog a jógee Maroc, ñu dénk ma fa cër bu rëy, tabaarakallah. Mudir bi maa toppoon ci moom, mais ñaare Maa daan recruter jàngalekat yi. Franco arabe la, daara la, internat la, externat, mais dafa amaale franco ci biir. Léegi damay gis CV yi nga xam ni ñu jàng français ñoo koy indi ci daara ji, bureau bi, pour ñoom ñu jël leen ñu liggéeyal franco bi. Man CV bu ñëw rek ma classé ci tiroir bi. Te lu ma gën di dem, maa ngi soxla ay jàngalekat yi alxuraan yoo xamante ni du ma ci doyal mukk. Te yow dal na la. Yenn saa yi nga toog soxla jàngalekat, nga ni ah, soxla naa jàngalekat. Pour wax la alxuraan ci jamono ji, bu njëkkaan dafa amoon ñu ko xeeboon, te Yàlla dindi na tuuma. Kon Yàlla nañu Yàlla dollee dimbali ba li ñu yéeneel alquran, yéene ko Yàlla suñu borom ci diineem ji, Yàlla mottali ko. Waaye daal ku bëgg a raw, alquran jaa ngi nii, albaabu nag maftuux lil jamii. Kon loolu daal lañ ciy dolli, ñaan Yàlla suñu borom gën ñoo taxaw si biir ak ci biti. Waaw, su ko defee kàddu gu mujj gi moom sant lay doon rek. Sant gi maa ngi koy tàmbalee ci sama borom, suñu borom subhaanahu wa taala, gannaaw bam ñu boolee ci ñi nga xam ni ñoo koy wattul téereem bi, parce que loolu rek la. Damay wax sama gars yi ni leen heure bu ñu jàddee dañu leer ni Yàlla dina jël alxuraan ci suñuy loxo yóbbu ko jox ko ñeneen. Kon nañu góorgóorlu ci xale yi bu baax. Chaque jour ma wax leen ko. Beneen bi ci topp, ñi ngi lay sant sëñ Mamor. Li tax ma ni maa ngi lay sant, jikkoy jullit dafa nekk ci yow, ndondu te mag ñi nekk ci yow. Wax jee bëri rek, waaye ñu doon mag ñi xam nañ ko de, te yow mii ci nga bokk. Bi may ubbi jàkka jële ñu may ko daara ji, da nga ñëw wax kàddu gu ma tuuse ba tey, te ba léegi fa ma jàppoon di la fa xool teggeekuwul. Da nga ni man de ab jullit laa, fu lislaam woote li may dund mooy inna nii minal muslimin, ci jullit ñi laa bokk. Loolu nag boobu ba léegi maa ngi ci teg sama bët, te ba léegi dara dañatu ci. Kon tabaarakallaa, ñu ngi lay sant. Ku xool sëñ Maam Mor, kenn xamewu ko ca baal ba, xamewu ko ca bal ba, xamewu ko ca biteel ba. Diine rek, maanaam dafa am jëm yoo xam diine la ñuy nduru, yow diine ngay nduru. Yàlla na la cat seexlu, Yàlla jàppale la, ñoom njugo sa frère yeeg sëñ Maas, ñoom ñëpp ak mbooleem ku nekk ci daawa bi, parce que daawatul islam yomb yaatu na. Yàlla na ci Yàlla dollee saxal, dool ñu cee jàppale. Ginnaaw loolu ñu ngi sant sëñ Talla Ñas, sëñ Talla, comment dirais, sëñ Talla Sarr, suñu soppe la, macha Allah. Di jël nuyoo daara ji di ko teg ci loxoom, muy yóbbul ñu ko ci directeur moom itam, sëñ Alpha. Ku ne xam na liggéeyam ci daara, moom li seen bi dafa saf sàpp daara, waaw, te bëggu ci dara. Man li ma gën a yéem, nit day ñëw sax defal la enregistrement di am lu muy kii nangam ak, mais moom day ñëw sàkk ko defal la ko ca nam gën a rafete. Ah, Yàlla nag mën na boppam de. Gis nga alxuraan aka man boppam na dem rek, Yàlla bu mu teggi yoon wi, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Di ñaanal waa daara ji ak daara yi yépp, tabaarakallaahu. Fàtte naa leen sant sax ñoom tam, di sant suñuy kilifa, sëriñ Alpha Mahmoud Diop ak ñi topp ci ñoom ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ah, jërëjëf, jërëjëf oustaz Imam Ibrahima Sarr Diop. Xam naa sama ngor du ma may ma toog ak yow ba jug ca du ma feddliwaat, waxaat ko ak fierté ni sama maam Alassane Mbengue dëgg la yoroon na daara fii ci dëkk bi, ndax daaraam li koy firndeel mooy magu mbubeen bàyyi Cheikhou Thiané Mbub moo ma wax ni ma sama baay Birama mi ma jur dafa yoroon daara di jàngale ba muy naweti at sàngam, daf maa jëloon yóbbu ma ci daara yi sama maam Alassane Mbengue. Loolu moom ki ma ko wax mi ngi dund ba léegi, muy bàyyi Cheikhou Thiané. Waaye sama maam Alassane Mbengue moomu ñu ko daan wax Tafsir Alassane Mbengue. Loolu bu ma nee am, Yàlla mi ngi ko jaarale ci sa maam yow, ndax wax naa maam Ndiaga Diop mënoon naa moom yoof avant bu fiy ñëw, waaye moo gis ni diine ji palug diine moo ko dàqal. Maam Alassane Mbengue jóge bari ñi, kon daanaka lébu gi dañ koy xaw a séq. Bi ñu ñëwee, maam Alassane Mbengue jege maam Tafsir Ndiaga Diop, mu mottil ko àlluwaam ci wàllu firil ko alquran. Kon ñun bu melul ci yow nii rek du ñu sérieux, parce que dañoo fekk mag ñi ràbb ko ca ràbb bi. Wax dëgg Yàlla lépp rafet, deen koo rafetal di ko def ak fierté. Waxuma sax yow, mais sama sëñ Souleymane Diop sama grand frère la, bi ñuy xale ba léegi lépp rafet. Kon daal ñi ngi am mbégte lool nag ki séq ak yow jotaay, ndax ñun histoire daf ñoo neex. Ca it ndokk ba suñuy maam bu leen di waxtaanee rek diine la ñuy wax, jàkka ja la ñuy wax. Ndax bu fekkee tafsir maam Ndiaga Diop nee na ci jumaa ji jiite ko 41 ans, yaa ma ko waxoon fii, maam Alassane Mbengue yor fa yaru yoon 40 ans, Kon kay ñoom ñaar xanaa dañoo lëkkaloo ba pare, kee nekk nag kilifaam ci diine, parce que moo ko doon firil alxuraanu karim. Loolu ñun dañ ko wax ak grandeur, dañ ko wax ak fierté. Ñu ngi ciy feddal suñu kóllëre ak yéen. Jërëjëf. Kon suñu xol sedd na guyu ci àndoon nag daaray tafsir Maam Ndiaga Diop di sama maami bopp fii ci Thiénaba, fekkoon fi sëriñ daara bi di oustaz Ibrahima Sarr imam, macha Allah, ibnu imam sax, macha Allah. Waaye àndoon nag ci caméra bi sëñ Talla Sarr di caméramanu daara yi. Kon ñu jox leen dig daje beneen yoon ak jeneen daara. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentéral ngir mbir mi gën a am fayda.